Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek jëm ci benn njëriñ bu am lool ci saar bu ñuy tuddee Inna anzalnaahu fii laylatil qadri. Haj Babacar, saara ngoog boo xam ne mën naa ci joxe tey jii rek ñaari njëriñ. Njëriñ bu njëkk bi, Haj Babacar, képp koo xamante ni kii teewal na yéene ci xolam li nga xam ne moom la yittewoo, mu jàng saar bi 7 yoon, fekk ne loola mu soxlawoo teewlu na ko ci xolam, jàng Inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu egg 7 yoon, mu bàyyi yéene bi ci xolam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu yéene ba tax mu jàng saar bi, Haj Babacar, loolu sunu boroom dina ko ko defal. Beneen bi ci des te mu am njëriñ lool, ma koy dénk way jur yi jigéen yi, mooy képp ku ci yor sa doom muy nàmp, nga jël sa loxo teg ko ci bopp bi di ko raay, tari inna anzalnaahu fii laylatil qadri ñetti yoon, xale boobu sunu boroom mën na koo may wér, may ko gudd fan, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ëllëg incha Allah geneen ko yóbbal ci RFM Matin.